Doon tënk, dañuy wax ne rek yéen da ngeen a tënku ci njàngum cosaan rek, muy lépp ngeen delloo ko ci mag ñi. Waaye itam bépp daaj boo xam ne gis ngeen ne daaj bu tegginu la, daaj bu ñu war di jàng la te cosaane, maanaam yéen ca ngeen di tënku delloo ci seenum njàng. Te mu mel ne loolu feeñ na ci daaj yi nga xam ne jot ngeen ko fee jàng. Mu mel ne waxtu bi moom moo xaw a xat sax ngir ne am na yeneen programme yu war a jàll, xëy na waral ñu tënkulu njàng mi foofu. Waaye gis nañ ne am na lu am solo lu ngeen ci waajaloon. Loolu itam di wane liggéey boo xam ne conservatoire bi liggéey na ko. Ñu ngi leen ciy jaajëfalaat bu baax. Xam naa laaj bi may dugal foofu rek mooy xam nañ ne kuréel moom am mbooloo lay doon moo xam ne nit mën na dem ba am bëgg-bëgg ñëw sofu ci kuréel gi, bëgg cee bokk ci njàng mi. Bu ngeen amee élément bu mel noonu, yéen waa conservatoire, ban jaaruwaay ngeen di jaar ak moom? Ndax da ngeen koy bàyyi mu ñëw rek sofu ci liggéey bi, wala am na ay jaaruwaay yu ngeen di jaar ak moom ba mën a dabe ci liggéey bi?
Waaw, jërëjëf sëñ bi ci laaj bi. Maanaam lu mel noonu, bu ñu dikkalee koo xam ne dafa ñëw ngir bëgg a tàbbi si liggéey bi, xam nga liggéey bi moom daara ji moo jiitu kuréel gi. D'abord boo ñëwee dañ lay boole ak waa administration, ñu topp la ci sart yi, ci doxalinu daara ji. Bu fekkee dem nga ba loolu kii na, nga xam ne loolu gënal na la, nga xam ne mën nga cee ànd, boo ko defee ñu daal la ciy boole. Boo ko defee ci kuréel gi nag, ni ci nit di duggee mooy dañ koy jàngaloo. Dañ koy jàngaloo ci buñ koy jàngaloo tamit, ñett ñoo koy séq. Kenn ki day bàyyi xel wàllum baat bi, ba xam baat bi am na niveau ngir toog ci kuréel gi wala déet. Ki ci des day bàyyi xel wàllum xaside bi. Waaw, ki ci des day bàyyi xel tamit ndax nit ki mën naa am baat bu neex a pare mën naa bañ a am niveau pour xam ne nu muy utiliser baatam boobu noonu. Ki ci des wàllu boobu lay xool. Nga xam ne ñetti nit, ñett la, ñetti tolluwaay yooyu ci lañ koy nattee. Bu ñu demee nag ba gis ne kii baatam nangu na, te it xel mi it neex na ci wàllum kuréel, ba pare xaside bi tamit mi ngi koy wax normal, ndax mën nga gis koo xam ne mën naa baatam mën naa neex ba pare feri jëm des. Boobaa tamit dañ lay toppaloo wàllum feri ji ba nga yeewu ci loolu, ñu lay doog a taabal si kuréel gi. Waaw, xam ci ñett waayu daal ci lañ koy nattee. Waaw.
Jërëjëf sëñ Bàcc ci leeral bu am solo boobu. Kon mu mel ne am na liggéey bu ngeen ci amal lépp rek ngir bëgg a ñoŋal yëf yi mu gën a tubaarkalla. Xam naa loolu laaj bi ma ciy dugal rek, dañuy seetlu ne yenn saa yi xaside yi am na ay jumtukaay yu koy bind. Jumtukaay yooyu xëy na yenn saa yi mu xaw a am ay yàq yu ci am bàyyi ko ci jumtukaay yooyu. Ndax am ngeen kuréel guy toppaat loolu ngir njàng mi gën a nosu, gën a am solo?
Waaw, jërëjëf si laaj bi. Am nañ tamit commission loolu noonu, commission culture bi, culturelle bi. Moom mooy topp wàllum yooyu. Nga xam ne saa bu ñu gisee ni xasida bi am na ay version yu si am, dañ koy am na benn commission boo xam ne mooy topp loolu. Bu ko defee, bu ko toppee ba xam ne lii mooy li gën a dëppoo ak li sëñ bi wax, ñu daal topp loolu. Waaw, ci noonu lañ koy toppee.
Macha Allah, sëñ Bàcc, ci leeral yu am solo yi. Xam naa damay ñëwaat ci sëñ Fallou rek, mu tombeek fi ñuy yëkkatee jotaay bi, ngir ne am na beneen mbokk bu war a yëkkatewaat ay xasida. Sëñ Fallou, boo ñu doon ñëwal rek ci ku bëgg a sofu ci liggéey bi, ak it fan lay jaar, ci yan jumtukaay la mën a jaar ba jot leen, ak itam naka lay def ba mën a jokkoo ak yéen.
Waaw, jërëjëf. Waaw, liggéey bi de, ku ci bëgg a tàbbi, li ci njëkk mooy nga xam daara ji fi mu nekk. Mi ngi nekk Corniche Sëñ Cheikh. Ne Corniche Sëñ Cheikh, boo jëmee si yoonu jànnatu wi rek ba tolloo kër Sëñ Cheikh naa mu Sëñ Abdou Lahat, mbedd mi mu jàkkaar lool, foofu la daara ji nekk. Dañuy bëgg it koo xam ne nii ci dëkk bi la nekk, buy yokk ci liggéey bi mu ñëw ba foofu. Bu dee it koo xam ne nekku ci dëkk bi, xañ na mën nañoo woo ci numéro boobu muy 78 132 10 39. Buñ ci woowee it dinañ topp procédure yi ba mën a koo wax fi muy jaar yëpp ba mën a bokk ci liggéey bi.
Incha Allah.
Xam naa bala may kii rek nga dimbali ma leeral rek ne daara ji it am na yum yittewoo. Waaw, muy bërëb boo xam ne nii dinañ fa bëgg, dinañ fa mën a def liggéey bi, ndax day doon jafe-jafe boo xam ne nii luñ seetlu la, da ngay nekk fenn, ndax amoon nañ sax daara ci biir di jàngale alxuraan. Amoon nañ sëñ Massamba Ndiaye nga xam ne moom mooy jëwriñ ji, jëwriñu liggéey bi, ñu koy nuyu baax. Moom moo nekkoon di jàngale alxuraan, di jàngale daara. Waaye da ngay dem ba si digg bi, daanaka fa nga bërëb ba nga nekk, bu ko borom jëlee rek da ngay mujjaat am jafe-jafe.
Ba tax na daara ji fi mu ne loolu moo tax njàngaleem alxuraan mi daal di taxaw. Ba moom sax mu ngi ci yeneen beneen bërëb, waaye daal loolu ñu ngi koy jooytu. Te ñu ngi tàllal loxo képp koo xam ne nii rek dëkkee nga boor boobu te mën ñoo jàppale ci wàllu woowu. Dinañu dimbali ndax dina yombal liggéey bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Di leen jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal sëñ Moustapha Diatara, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou ci leeral yu am solo yooyu, waaye jaajëfalaat sëñ Bàcci Dieng mi nga xam ne moo nekk ci conservatoire bi, waaye jaajëfal itam mboolem jëwriñ joo xam ne yaa ngi ci biir kuréel bi nga xam ne moom mooy Miftaaxu Saada, ak ci njàng mu am solo mi nga xam ne jot nañ ko fi yëkkati. Xam naa ñuy yëkkati suñu kàddu foofu rek di ko fa yemale ba ci kanam tuuti, ngir ne programme bi dañoo am yeneen lu ñuy xaar yu war a jàll. Ñuy fàttali ne ci kanam tuuti, gannaaw njàngum xasida mi war a jàll, dina am émission bu fi am boo xam ne soxna Ndiémé Thiaw moom moo koy def, ànd ceeg invité am, war a waxtaane li nga xam ne moom moo jëm ci jigéen akum njàng, ak itam li nga xam ne moo jëm ci wàllu formation professionnelle ci wàllu jigéen. Kon xam naa ñu ngi yëkkati jotaay bi foofu, di jaajëfalaat waa Miftaaxu Saada yépp, di leen ñaanal suñ boroom defal leen tawféex, waaye dajale leen ak ngërëmul sëriñ bi nga xam ne moom rek la ñuy sàkku. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullah.